Yéen a ngi seetaan MMD Média. Ñu door xibaar yi ci wàllu santé. Lu toll ci 8 milliards ci xaalisu dollar la ñu bëgg a investir ngir dooleel santé ci ay diiwaan ci Sénégal. Kédougou, Diourbel, Tamba, Kolda, Sédhiou, USAID ak waa OWO ñoo def boobu le financement. La ñu bëgg mooy gën a dooleel structure de santé yooyu ba ñu fa dëkk bu ñu tawatee mën a faju ci anam gu sell. Mu am ay projet ak ay programme yu ñu jagleel boobu le financement. Intersyndical bi boot liggéeykatu territorial yi ak ñi nekk ci wàllu santé te boo bootu ci boobu le syndicat di waa Ànd Gësëm, dañoo décréter yeneen 72 heures de grève ngir bëgg ñu sottal seen kàddu yi jàmbat ci jafe-jafe yi ñu jànkuwanteel ak la ñu sàkku ñu defal leen ko, muy maanaam ñu dugal leen ci fonction publique. Lu mooy loolu, ñu utalee seen statut bopp boo xam ne dina tax kuy liggéey nga am carrière bu dal xel. Dañu sax amoon xemmemteefu def manifestation ci Kaffrine, waaye dañ leen ko aaye. Prétexte mooy anam gi ñu war a def déclaration demande de marche boobee, dañu respecté wul li leen yoon jàppandalal ngir ñu defa ko boobule demande, maanaam date bi ñu ko war a defee ak date bi ñu déppewoo demande bi dafa yeex lool. Leneen ci wàllu xibaar, 62 ci 69 yi nga xam ne jàppoon nañu leen ci manifestation yi waa parti Pastef doon def aljuma bi ñu weesu fële ci diiwaanu Mbàkke, 62 yooyee, attekat bi dafa sàkku ñu ubbi ci ñoom information judiciaire. Xam ngeen ni ñi ëpp ci ñoom la ñu leen tuumaal mooy dañu participer ci manifestation bu ñu aaye. Loole mooy tuuma ji jëkk ji tegu ci seen kaw ndodd. Ginnaaw bi ñu leen tegee loxo, dafa am nag yeneen yu ñu ni dañ ko gën a bëgg a xóotal ci wàllu gëstu ngir xool ndax dañoo def leneen lu weesu bokk ci manifestation bu ñu aaye. Fàttaliku leen ni Ousmane Sonko, njiital Pastef, moo doon def manifestation bu mag ajuma bi ñu weesu. Ci minute mujj yi daal, préfet jël dogal aaye boobule manifestation. Ginnaaw bi mu julee ajuma ca Touba ba noppi, mu continuer dugg Mbàkke def ay manifestation. Bari na nag ay conséquences yoo xam ne am na ci ginnaaw ñi ñu teg loxo ak la ñu leen tuumaal, benn policier bu ñu ci radié ak yeneen ci ay jafe-jafe yoo xam ni am na ginnaaw bis boobee ak yeneen réaction yoo xam ni itam am na ci. Ñi nekk ci Benno Bokk Yaakaar, ñoom démb ci seen conférence de presse nee nañu xanaa Ousmane Sonko la ñuy joxañ, duñu nangu kenn ku yàq Sénégal mbaa nga yee fi fitna. En tout cas, loole mooy ñoom li ñu wax. Ay waa Parti socialiste ak waa LD yey ni dañuy dooleel Macky Sall. Jamono joojee ñuy wax, ñoom ñii nekk ci société civile la ñuy exiger mooy suñu xaalis bi ñu détourné ci bi ñuy xeex Covid 19, suñuy milliards du rees. Noonu la plateforme bi tudd Suñuy milliards du rees. Xaalis boobee nga xam ni ci rapport Cour des comptes la génne ay jalgati yu metti yu doy waar yoo xam ni ñi xaalis bi doon aw ci seen loxo def nañu koy. Li tax askan wi ni xaalis boobee duñ ko bàyyi benn yoon mu rees. Am na ay programme yu nekk ci kanam ngir gën a jëmmal xeex bi nga xam ni moom la ñuy xeex impunité boobee ba nit ki mën a jalgati alalu askan wi te tous du ko ci fekk. Loolee nee nañu moom faw mu dakk. Daanaka 2 weer yi moom li faatu ci accident ci Sénégal jigéen a 100. Bu weesoo accident 6 kilos ak Sàkkal, yeneen i accident ci autoroute à péage bi yoonu Mbuur, démb ci mujj diggante Thiès ak Touba, benn bus bu daanu la ca faatu mat na ñeenti nit. Loolee tax nag ñi yor accident yi di gën a sàkku ci ñi dawal oto ñu jekkal seen comportement ci kaw tali bi. Mansour Ndiir dafa jiite benn syndicat, moom nee na mesures yi ñuy jël faaw ñu appliquer ko, ndax dafa mel ni ñuy dawal woto yi ba léegi respecté guñu li ñu leen sant ci wàllu code de la route, te faaw ñu xoolaat seen comportement bu fekkee bañ nañu ay sanctions. SONAGED mooy kuréel gi nga xam ni moo remplace UCG ci wàllu buub mbalit bi. Ka ko jiite, Mass Thiam, ni SONAGED lay xemmemtee fa mooy set setal de proximité, maanaam ñu fexe ba kenn ku nekk jàpp ni yow élément wu kuréel ga nga doo dugal sa loxo ci luy xayal dëkk bi, luy xayadil dëkk bi. Kenn ku nekk di nga taxaw taxawaay boo xam ni daanaka cet gi ci yow lay commencé. Boole ci itam ñu gën a jege dëkkuwaay yi, gën a taxaw nit ñi ci wàllu cet gi ba nga xamante ni bii salte moom dootul am ci dëkk bi. Am na programme bu am solo boo xamante ni bii mooy ku ne bokk ci dugal ci loxoom ngir ñu fexe ba wàllu set moom doon lu am fii ci Sénégal. Leneen ci wàllu xibaar di jëf-jëfu Samba Boy, dëkk bi nga xam mu ngi tudd Wura Milending, ne ma nga nekk ca diwaanu Bakel. Ay Samba Boy ñoo yor seen ay gànnaay, ay pistolet ki jaasi, ñoo songu génn kër Benn jigéen ak i doomam la ñu jàpp, yeew leen, sàcc fa 2 million ci wàllu xaalis, jël fa 1500 kilos wala 1 kilo 500, ngeen baal ma, 1 kilo 500 ci wàllu or moom la ñu fa sàcc, muy quantité bu am solo ci wàllu or. Alerte nañu gendarmerie, ñëw nañu, waaye teewul samba booyu continuer taañaañal ak seeni ay sox ba gaañ nañu fa sax cinq personnes. Loolee li tax ñu dëkk ci boobu le diiwaan, ndax dëkk boobu di Wura Linding ma nga nekk ci diiwaanu Bakel, ñu fa yëngatu ci wàllu or ñu ngi gën di yuuxu wàllu ngir ñu dooleel leen. Yooyu les samba booy nag tegaguñu leen loxo, xamuñu fu ñu dëkk. En tout cas ba ñu wàccee ci kër ga ñu doon sàcce, bambara la ñu doon lakk, waaye def ay masque ba kenn xàmmeewu leen. Maître El Hadj Diouf dañ ko suspendre ci avocat gi mu doon, daa def loo xam ni bokkul ak lañ ko digaloon, wala mu continuer def lu ñu ko aaye. Xam ngeen ni mooy layil Adji Sarr ñu ni ci dossier boobale. Maître El Hadj Diouf nag, ginnaaw bi ñu ko suspendre, ordre des avocats dinañ ko déglu ngir mën a situer ëllëgam 28 fan ci weer bi ñu nekk. Lu mooy loolu la ñuy wax ci affaire Iba Thiam, mooy ndaw si faatu woon ca ba ñu aayee nit génn, ñu nekk ci couvre-feu, ñu génnoon, ña nekkoon nag ca boobule xew-xew te yoon tegoon leen loxo. Am na ci kenn koo xam ne dañ koo mujj rey ci Abidjan. Jaaja Taal la tudd, xàmmee nañ ko bu baax ci bu ñu sukkandikoo ci Libération. Ginnaaw bokk gam bokkoon ci jëf jooje itam, nee nañu ci Côte d'Ivoire benn soirée bu xumb bu ay góor jigéen bokkoon daal ci cëppaandoo jëm mujj metti ca moom lool, ndax daa faatu, dañ ko rey nee nañu. Ñu jeexale xibaar yi ca bitim réew. Burkina Faso, parti opposition ya fa nekk ñaawlu nañu dogalu ñi jiite réew ma di ay soldats, ndax dañoo jël dogal at aaye bépp activité politique foofee ci Burkina Faso en attendant ñu jublu ci wàllu liggéey. Loolee nag la ñiy dund ci wàllu politique ni mënuñu koo dégg, mënuñu koo tey, mënuñu koo dégg ëllëg itam. Afrique du Sud, waa Total Énergie dañu faa bëgg a def investissement ngir exploiter pétrole bu fa nekk. Investissement ba war a toll ci 3 milliards ci franc CFA, waaye ñi ëpp ci askan wa ànduñu ci boobule exploitation, ndax nee nañu benn réserve la boo xam ne la fa nekk ci pétrole war naa toll ci 1 milliard baril. Kon askan wa duñu nangu ñu koy exploiter, ñoom ñu gën cee néewle. Mooy li tax ñu ni ñoom duñ ci ànd tey ni ki ëllëg. Ca Mali, soldaar yu Mali yi ak ñi leen di dooleel di ay Russe dañu def benn attaque ci benn village bu tudd Samouni. Ñu ne ay jihadiste yu bokk ci kuréel bi doon Katiba te bootu ci Al-Qaïda ñoo fa laqatoon wala ñu nekk fa. Ñu def fa attaque, boom nañu fa juróomi nit. Am na nag ñu koy dénoncé ci askan wa, waaye soldaar yi nekk ca Mali ak ñi jiite réew ma nee nañu tey ji la ñu gën a am détermination ngir taxaw jàkkaarloog lépp loo xam ni day xañ askan wi jàmm foofu ca Mali. Jaa ngeen jëf, ay xibaar ci tënk ci MMD Média. Vidéo ngay seetaan, dajale lépp loo xam ne yittewoo nga koo xam ci ay xibaar. Abonné leen, des di ànd ak ñun. Jaa ngeen jëf.